Damaa kontaan. Journée de la femme, à chaque fois mu ko déggee damay kontaan, parce que lépp loo xamante ne day sagal jigéen rek, man dama koo bëgg. Lépp loo xamante ne jigéen da ciy siggi, da ciy kontaan, man daf may daal di neex. Rawatina journée de la femme, man lépp lu ma am dama koy jël jébbalaat ko samay femme, wàcc sur le terrain, def ko comme défilé comme ni ko ñëpp di defee. Waaw, di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu, ndax jigéen mooy yaay. Mën nañu wax ne fii loo fi gis rek jigéen la, ndax macha Allah, koo gis rek ak nu mu mën a mel rek ci jigéen la jógee. Kon jigéen Yàlla da ko warmaal, kon jigéen dafa tedd, kon jigéen dañ ko war a jox cër, dañ ko war a respecté. Moo tax lépp loo xamante ne jigéen mu ngi koy dund, mu doon loo xamante ne métti na ko rek, man daf may métti. Man bu ma Yàlla mayoon alal, du ma dox lu dul ci social. Man social dama ko bëgg ci sama biir xol. Li ma métti mooy li ma amul, mais su ma amoon, barke Seydina Mohamed, kenn du sonn. Dama ko bëgg ci sama biir xol. Social moo ma gën a intéressé loo gis. Su ma sañoon benn jigéen du sonn, mais jigéen boo gis am na goitre, jigéen boo gis am na xol, jigéen boo gis mu ngi dund métit boo xam ne mënu la ko métti. Sonn nañu, sonn nañu. Ñiy def te Yàlla tax nañu gëstu jigéen ñi. Jigéen ñaa ngi dund loo xam ne mënuñu ko wax doomu aadama. Ah waa, naan leen rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. At bi doon at bu ñëw doon at bi gën a neex si at yi, ndax ñun nag mérito nañu lu ne. Ñun jigéen ñi, ñun mérito nañu lu ne, lu ne, lu ne, ndax parce que ñun la ñuy fekk suñu kër ndey ak suñu kër baay xojjati ñu ñuy nàmp, yóbbu ñu kër goo xamante ne xamuñu ko guddi, xamuñu ko bëccëg, ñu toog fa di ko muñ, doon seeni bay faal. Kon ñun defe naa ne naqar, defe naa ne daal dañu ko moolaalee. Mais nag man maa ngi leen di ñaanal Yàlla, bépp jigéen boo xamante ne yaay nga, maa ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak fekke, di la ñaanal Yàlla tamit lépp loo daj ci sa njaboot, Yàlla na la Yàlla taxawu, suturaal la ba dootoo amati dara lu la métti, ndax ñun suñu njaboot rek la ñu am. Suñu njaboot bu tegoo ci yoon bi nga xamante ne rek yoon bu baax la, bu ñu tëddee dañuy nelaw. Mais bu ñu xoolee suñu njaboot, gestu gisuñu leen rek, suñu yaram, suñu xol mënut a neex. Moo tax jigéen ñi daal, maa ngi lay ñaanal sama mbokku jigéen yëpp nag, yal na leen Yàlla defal jàmm, jël njaboot yi tegal ñu ko ci yoonu salaatal mustaxina, Yàlla dàqal ñu lépp lu ñu ragal ci kattanam ak mbaaxam ak yërmandem. Te monsieur Macky Sall, maa ngi lay wax, Marème Faye Sall bu ko déggee, nañu dimbale ci DER yi ak financement yi. Boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, sonn nañu ci banque yi, te xam naa ne bu ñu jotoon DER yooyu dinañ ci mën a liggéey lu bari bari. Bañ koy dégg nag yàgg na, waaye fii au niveau de Pikine Nord, man de Diouf, man Marie Diouf, responsable si laa bokk, présidente si laa bokk, ñun gisaguñ ci suñu bopp. Femme yaa ngi may sonnal nag, naan ma DER bi, DER bi, DER bi, DER bi, mais man gisuma DER bi.